Man maa ko réclamé te assumé ko, muy Barthélémy Dias. Bi mu koy wax, am na affaire bu mu waxoon, mais nañ ko reconnaître. Dani wallahi kii ma gis, ma dem échanger ak moom, gëm naa ni du bokk, mën naa juum, mais loolu laa gëm. Wax na ko. Mu ni rafet naa ci njort, nañ ko waxtaan pour jàmm am, parce que bi gën a rëy ci ñun mooy dañoo jàpp ni day forcer. Loolu Barth laa di ñëpp doon ko seet. Dégg naa kilifa bu baax, sëñ Moustapha Sy, mu gëm ni Barth presque il est de bonne foi, mais mi ngi naan bu ñu ko nax rek, mu ragal ni peut-être même li mu yaakaar du am, mën nañ ko nax. Mais bonne foi am boobu mujj koo nax, parce que waa ji bokkul. Beneen affaire, dama ko yàgg a leeral, bu ñu lëndëmal xelu nit ñi. Dialogue bi, Karim bokk ak Khalifa bokk, dafa mës a bokk ci li ñu bëgg ci dialogue bi comme résultat. Bu ñu ko jël di ko jéem a def loo xam ne comme dañ naan lu ñuy nëbb la, te nëbbatuwul. Parce que li tax nëbbatuwul mooy man damaa jàpp ni régime président Macky Sall moo def ba génnee ñooñu ci élection, mais moo war a defaat ba dugal leen ci élection. Su mënee jaar ci jàmm nag moo gën. Waa lii dafa leer, lii amul leneen luñ ko mën a tuddee lu dul dialoguer pour trouver solution. Léegi nag mon frère Ndeem sànq daf ma complété lu am solo.
Ndéem.